Merci à l'équipe technique yi ñuy accompagner ci émission bi. Mesdames, messieurs, merci de votre fidélité renouvelée à Sénégal 7. Di am mbégte ànd ak yéen. C'est parti pour un nouveau numéro ci édition spéciale yi ñu leen di defal tey jii nag. Édition spéciale bi nga xamante ne nii li ko tax a jóg mooy di xaarandi kii di njiital réew mi, di Son Excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ngir mu def adresse à la nation bi nga xamante ne nii fan yëpp ñu ngi ci wax depuis que ki nga xamante ne nii moom mooy premier ministre am di Ousmane Sonko daal di xamle ne bu njiital réew mi daal di jógee voyage bi mu nekkoon ci Chine, dina daal di janook askan wi, incha Allah ci kanam tuuti lay doon à partir de 20 heures. En attendant, ñu fas yéene waxtaanee li ñu jàpp ne moom la fas yéene waxtaanee itam ak sénégalais yi, di le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ma ci ànd ak ci plateau bi, édition spéciale la. Vous êtes en direct, partagez, aimez, commentez, mais aussi et surtout ngeen daal di bokk ci mbir yi ni muy doxee, c'est-à-dire ngeen poser seen question si bien sûr am ngeen ko. Saa Wolof laa ci àndal, Serigne Niang ak kii di Jëwriñ Ndiassé. En attendant, Saa Wolof est sur place, Jëwriñ Ndiassé également. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, Jëwriñ Ndiassé.
Aleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu. Jibi, di la nuyu, di la ziar, di la sant, di nuyu Saa Wolof, di ko nuyu, di ziar, di sant, di nuyu équipe technique u Sénégal 7 yëpp ak mbokki internautes yi national ak diaspora bi yëpp. Ñoo ngi leen di ziar bu wér a wér, di ziar ñëpp, di xalif général yi ci dëkk bi ñoom ñëpp, ak di leen wax bon gàmmu. Jaajëf.
Gàmm gu neex, incha Allah, yàlla nañ ci yegg jàmm, dugg ci bismillahi rahmaani rahim, jekkalo jeexale ko alhamdulilah. Moo tax ñu koy ñaanal Yàlla képp koo xamante ne nii rek yaa ngi fas yéene jël sa oto wala lu mën di nekk rek ngir dem gàmmu ji fi nga bëgg a gàmmoo, moo xam ci Tiwaawan, Touba wala sax fii di Kaolack, fu mën di nekk rek. En tout cas, yàlla na Yàlla nangu ñaani. Jërëjëf Jëwriñ Ndiassé. Saa Wolof ma ci ànd ak moom, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jibi, maa ngi lay nuyu, di nuyu jëwriñ, di nuyu ñi ñuy seetaan, di leen jaajëfal te di leen baalu àq. Bismillah.
Baal nañu àq, di leen yow tamit sàkku ci yow nga baal ñu àq. Jërëjëf. Yéen ñu ñuy seetaan itam, baal leen ñu àq bu fekkente ne ci tàmbali gi wax nañ fi loo xamante ne nii rek dëng na, ngeen xam ne ay doomi aadama yuy waxtaan ak yéen la. Bu dee am na loo xamante ni jub na itam, ngeen xam ne Yàlla sun borom la rek, moom moo jàpp ci mbir yi ba tax lépp daal di mën a jaar ci jàmm. Yàlla nañu Yàlla jàppale ba duñu wax lu ñuy xeebee. Alors Saa Wolof tàmbali nañu ko, may nuyu baax a baax Ajoor. Ajoor nee na noonu la tudd. Les salutations Nano Pix, prête Saa Wolof est là. Donc mu ngi nii Saa Wolof. Ah, prête Saa Wolof. Ah, j'avais pas compris. Donc mu ngi nii. Madické Ngom na tas.
Sopp ci lu waa Kër Labbe daa sell lor te rafet. Léegi nag gars yi di ma ci tooñ.
Alors, sans plus tarder, mesdames et messieurs, aca ñu doore ko Bassirou Diomaye Faye, le président de la République bi mooy su ma juumul ginnaaw lii di passation ba mu doon prêter serment, doon waat ci ñu jox ko réew mi mu yow mu doxal ko. Donc bi mooy ñaareelu yoon muy janook sénégalais ci nu ni mel. Déjà loolu rek am na nuñ ko war a jàngatee. Saa Wolof, noo koy jàngatee? Bi mooy deuxième adresse à la nation bu muy jàkkaarloog askan wi ginnaaw bi ma ko, comme ni ma ko waxee, mooy yu weesuwul yi nga xamante ne nii avant ñu koy jox ndombal tànk ak yooyu noonu. Donc nan nga koy jàngate?
Waaw, ni mu koy jàngate de, mu ngi nekk dans les ordres normal comme ni ñu koy waxeti. Ginnaaw moom mooy incarné institution bi gën a mag ba noppi war a sàmm institution yi. Tey mu am yéenay tas, am na ñaari institution yu amoon yéenay tas yoo xam ne dañu jàpp ne dafa budgétivore. Askan wi yëpp yaakaar naa demande sociale la wala comme ni ñu koy waxee. Ensemble nag bañ ngir mbooloo mu fa nekk, li ñuy wax majorité écrasante, yemuñ ci di saboter, muy li nga xam ne DOB rek, DOB, de débat d'orientation budgétaire. Képp ku ko wax wax lu soxal askan wi, ñoom ñu jalgati ko, maanaam jalgati règlement. Léegi nag ginnaaw bi ñu amoon yéene ñoom yàqal régime bi, maanaam l'exécutif, ci naka yow koo xam ne dana la dama lay jox, dégloo goo ko ba xam li mu lay jox, nga ne ko dama lay tas, doo ko fi waxee. Man nag Jibi, man wax dëgg Yàlla, nit du ñàkk fayda. Tey jii bu fekkoon ne Ismaïla mi dafa jóg ñëw ngir faagaagal la te muy dëgg ci moom, nga xam ne fee mu jëm bu fa yeggee da lay faagaagal, yow am na looy def. Wax dëgg Yàlla, bu dee daa nar a jël fetal dóor la ko te yow mi ngi la wan ginnaaw, nga yoru yat, xaj na doo ko rey da, waaye da nga ko assumé de. Boo ko assumé mu daanu, xaj na nga yeew ko jébbal ko ñi ko war a nekk. Loolu mooy li nga xam ne doxin woowu moom la président di dox. Loolu nag li ñuy wax saytaane Waxul dëgg, waaye mën naa yàq xel. Te comme dafa am benn lien, comme c'est kii nu lii boobu coon kii di wax nu mu tudd, Ousmane Sonko moo lié tamit askan wi ak président Diomaye, ñu am ci moom confiance. Comme am na ñoo xam ne tey lu ñor ñu wax, lu ñorul ñu wax, lépp lu ñu gis ngénte lu ñu fekkee soppi ko dëj ngir kujjeeg politique. Xanaa booy kujje sax ba kujje ci ak dee nga mën a def la Abdou Guité Seck wax, nga xaw ko rafetal tuuti, waaye dem ci dëj bu tooy xepp, ronxañ yi di kii, nga bëgg koo politique. Am koo xam ne tey rek député wane na ne président moom daa war a tas ensemble bi, parce que homme politique boo xam ne fa RTS jóge ni mu soree ci ñàkk a jox opposition bi seen wàll, tey ñu waroon laa dalal ne la kat njiitu réew mi mooy wax, nga dem yuuxu fépp ba sa baat jóg, bind ko fu nekk ne nag lii mooy wane waa. Te ñu ne la nag njiitu réew mi may wax nag, wax dëgg yàlla am comme day wax, yow sax en tant que député, en tant que politique, bu ñu ne la waxal looy wax, yow même li muy wax rek war nga cee mën am argument. Kon bu ñu la fommee ba noppi tegal la ne la sax ginnaaw buy wax sax mën nga bokk ci débat bi, kon yii yëpp am ginnaaw loolu dafa am. Kon kenn du la njëkk. Kon tey ci askan wi ginnaaw wax rek la ma doon wax sama génn góor, nit ñi di kii ci njabootam ba duñ xaw a kii ak yooyu, mu koy naqarlu. Ma ne ko nag bu la ko nit ñi dàq, comme sa njaboot lañ te yàq sa der ci ñoom dong la ñuy wax, kon yow del waxtaan. Kon loolu mooy li président war a def tey, muy waxtaan ak njabootam, maanaam ñi mu jaboote, parce que nag wax dëgg yàlla responsabilité réew mi moom moo ko gàddu. Kon dafay jaadu lool mu waxtaan ak askan wi.
Jëwriñ, ci 6 weer wala 5 weer daanaka nga taxaw waxtaan ci saw askan ñaari yoon. Déjà ci forme bi, wan jàngat nga ciy def, ndaxte bu ñu ko méngaleeg ñeneen ñi nga xamante ne nii wuutu na leen, gisuñu woon lu ni mel.
Waaw, di xel mu dal la te yaakaar mën na ci juddu. Je ne pense pas que moom ak li mu jàng yëpp ak li mu dund ci expérience yëpp dana jiite comme ñu ko jiitu dañ daan jiite. Man damaa gis ni dafa bëgg a jiitu ànd ak askan wi liggéey, di wax ak askan wi ay yéeneem, ay bëgg-bëggam, ay gis-gisam ak yëg-yëgam ci dëkk bi. Damaa gis ni au lieu de daal muy jiite dëkk bi, mais dafa bëgg a ànd ak waa dëkk bi liggéey dëkk bi. Te ay nit bu fekkee ni da ngeen war a ànd liggéey waxtaan.